Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen di nuyoo Des Visions. Des Visions, yéen ñi nga xam ne yéenay les internautes yi nga xam ne yéenay suivre Des Visions sunu plateforme yëpp, waaye nag surtout YouTube. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen wax ngeen gën a abonné, gën a partagé, voilà, gën di like bu baax a baax, ndax nag ñun tout le temps rek dañ leen di indil information yu wóor, waaye nag yu leer. Tey Des Visions, xam ngeen ko ak émission bi nga xam ne bu ñu ñëwee daanaan la ñuy seeti, bu ñu ñëwee kilifa la ñuy seeti, bu ñu ñëwee koo xam ne réew mi rek moo ko ñor moom la ñuy seeti, muy émission entretien. Émission entretien di dox ci loolu nga xam ne leader politique yi lañ ciy seeti ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ŋànk parti la wala mouvement lu mu ci mënti doon. Ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Tey ñu ñëw fii ci Kër Massar. Kër Massar nag, bu ñu ko waxee, dafa yaatu. Département bu Kër Massar, xam nga ne moo jàpp Kër Massar ba Thiaroye yi, lépp ci département bu Kër Massar la léegi. Ay Ñàkkurab ak Jaxaay, lépp ci Kër Massar la, macha Allah, dafa yaatu ginnaaw. Tey ñu ñëw fii précisément ci rond point poru Arrêt Baye Niass. Ñu ñëw seet si nga xam ne moom mooy leaderu mouvement wala bokk coordonnateur mouvement Teewal Askan Wi, di Seydina Jamil. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Jamil, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la fekk fii Kër Massar.
Waaw, maa ngi lay fay Daouda, di ko am contentement bu baax jàkkaarloog yow. Maay Moustapha Diop, nekk coordonnateur mouvement Teewal Askan Wi. Teewal Askan Wi, ñu ko waxee, le président c'est Mbaye Babacar Cissé.
Dëgg la, Mbaye Babacar Cissé nekk ci bopp bi di le président mouvement Teewal Askan Wi. Yow nga nekk son coordonnateur. Nga coordonné depuis kañ la mouvement bi taxaw, ci diir bu toll nan la, wala boog lan moo sabab yow nga nekk ci biir mouvement bi ba tax tey nga nekk ci coordonnateur?
Bon, mouvement bi yàgg na taxaw. Ci politique sociale la nekkoon, développement, politique développement la lañ nekkoon di dox. Peut-être demande sociale moo tax ñu transformer nekk ci politique.
Demande sociale comme quoi? Nit ñi ngeen di def social, ñoom ñoo dem ba sentir.
Ba sentir ne président Mbaye Babacar dafa war a mën a taxaw dugg ci politique, parce que mouvement bi développement social la woon. Mooy fekk nit ñi am ci toll ci ay jafe-jafe, nga utal leen ay solution. Donc peut-être loolu moo dem ba tax mouvement bi demande sociale la, moo tax ñu léegi ñu transformé ko nekk di politique.
D'accord. Ci social yi, bu ma mënoon a ñëwal ci social yi, naka ngeen doon débuté seen social, ci lan, ci mbënd mi, ci alimentation wala lan ci social?
Bon, tey loolu bu ñu ko doon lim duñ fi jóg. Parce que dañu amoon ay bonne volonté yoo xam ne daanaka ñoom dañ daan jël seen propre moyen di ko delloo ci askan wi. Duñ bëgg nag nit ñi xam leen, ñu ko daan à travers ñoom, ñu ko daan jaare su suñuy loxo, ñu koy yóbbu ci askan wi. Parce que ñun ay ndawu askan wi ne rek, lépp lu ñu yónni itam jëm ci askan wi, dañ ko fay yeggale. Peut-être loolu moo taxoon loolu lañ daan def ba tey yegg si fi ñu yegg si nii. Kon tey loolu moo ñu permettre tey mouvement bi am tur bi mu am. Parce que tey mouvement bi kenn du ko laajte fii ci Kër Massar, rawatina Kër Massar Nord bi ñu dëkk ñoom.
D'accord. Mouvement bi da ngeen a mës a participer ci élection, wala mouvement bi ba tey apolitique la, wala nu mu demee noonu?
Bon, mouvement bi apolitique la woon, mais n'empêche que nag ñun participer nañ ci ay élections yoo xam ne ñu ngi ci àndaloon suñu leader bi ñu gëm ne moom tey moo war a mën a changer xar-xaru développement département de Kër Massar, muy le président Cheikh Mbacké Ndiaye. Maa ngi koy nuyu au passage. Bon, élection yi passé ànd nañu ak moom dem ci ber suñu liste bopp. Bi ñu demee, ñu jël troisième, am 10 250 voix. Ci ligne première, jël troisième au niveau du départemental.
Maanaam seen mouvement Teewal Askan Wi moo àndoon ak.
Président Cheikh Mbacké Ndiaye.
D'accord, maanaam ngeen soutenir ko.
Voilà, soutenir ko ci élection yi. Jël troisième, am 10 350 voix.
D'accord, presque deuxième rek ah.
Waaw, non, troisième.
Troisième mooy moom la ma ne presque deuxième, parce que jege woon ngeen deuxième bi. Voilà, mu nekkoon liggéey bu yaatu aussi. Maanaam ci combien de temps le mouvement?
Bon, ci espace su un mois lañ ànd ak lañ gunge président Cheikh Mbacké Ndiaye.
Espace un mois.
Lañ ànd ak moom, waaw.
D'accord, Yàlla def mu nekk troisième. Léegi fi may wax yow yi ngeen di dem. Balaa maa dinaa ñëwaat ci foofu, ndax xam naa ne da nga ma li olof naan da ngaa sàqam ni sama lañ ci, mais dinaa fa ñëwaat. Suñu ñëwee ba fi may wax ak yow nii, mouvement Teewal Askan Wi am coordonnateur bu mel ne Jamil. Jamil xamee wuñu ko woon peut-être ci politique. Jamil ñu ngi ko xamee woon ci beneen fànn. Tey mu dem ba nekk coordonnateur mouvement. Lan moo indi nga nekk coordonnateur mouvement bi tey?
Waaw, en fait, xam nga politique moom, nu ko olof yi di waxee, passion la. Parce que nit ku ne kër gi nga dëkk sax, war nga fa mun a politique, parce que politique xeetu jaamu Yàlla la. Donte du diine, du tarixa, mais nag dafa laaj topp nit. Topp nañ ay leader politique, ànd ak ñoom ci ay élection, Ne man mii di wax ak yow, nekk naa chef protocole grand cadre unitaire, président Pape Samba boo ko jiitee. Pas mal soutenir, topp naa ay le maire Mbacké Diop, premier magistrat. Boobu temps nekkuñu département, ñu ngi ci commune. Kon donc yooyu yëpp boo fekkee ne da nga yaroo seen keppaar, ñu lay yónni nga nekk seen booy, daanaka ñu ngi lay jàngal. Te politique loo jàng rek tari ko la.
D'accord, politique loo jàng tari ko la, ba tax fi mu toll nii nga développé ba sa développement dem ba toll ci côté politique lay wax. Ba tax nga nekk li nga xam ne coordonnateur bu mouvement Teewal Askan Wi. Fi mooy wax ak yow nii, rôle coordonnateur dëgg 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 ci biir mouvement, wala rôle coordonnateur ci biir parti, lan la war a doon?
Waaw, nit koo xam ne nit ku yaatu dënn lay doon. Parce que coordonnateur presque lépp moom moo koy coordonné. Bon, boo xoolee en fait, man tëbuma rek ñu jox ma coordination bi. Parce que man ne jaar naa ci pas mal d' entreprises yu ma jaar. Presque tey ñun à travers par monsieur Gana Kébé, Mame Gana Kébé, nekk président mouvement Faj Bébétu Askan Bi. Bon, nekkoon naa presque son mentor ci wàllu entreprise ba nga xam ne bu gersoo rek man lañ ciy teg. Bëri na yoo xam ne moom nit ñi dañ ko doon demander social. Bu événement jotee nga yaakaar ne jaaykatu xar la, bu Korité jotee nga yaakaar ne jaaykatu soble la. Tantôt nag yooyu yëpp maa ko daan jënd di ko séddale. Léegi nag loolu nag moo lay permettre di nga ñu la ciy tàggat di la jox pour, parce que coordination mooy li ñu la jox rek pour nga yóbbu ko ci askan wi la. Donc boo ko téyelee sa bopp rek, kon donc daa mel ne matatoo li ñu lay doyee. Parce que tey ñun bi ñuy coordination mooy tey ñu jox la na joxal askan wi. Kon donc il faut nga fàtte sa bopp pour bàyyi xel askan wi. Parce que Nga disponible.
D'accord, il faut nga disponible.
Mën a bañ a utal leader bi noonu. Parce que tey yow yaay gën a jege leader bi. Kon donc lépp lu war a ñëw, yow lantinoor nga war a doon. Lu ñëw rek dafa war a yegg ci fa mu jëm.
Waroo tee diw.
Waroo tey diw quoi.
C'est vrai.
Loolu mooy rôle coordination.
D'accord, nga mate ko sëkk nag. Moo tax tey ñu seet si la, ndax wax dëgg Yàlla, def ba ñu commencé def émission entretien ba tey ñu ngi soog a seeti coordonnateur bu parti. Moo xam aussi bu mouvement. Parce que leader yi la ñuy seeti. Te aussi coordonnateur leader la aussi ci biir li nga xam ne moom mooy ci mouvement, wala ci bokk ci parti lu mu mënti doon. Voilà, kon bu ñu duggee loolu, dama bëgg ñu des tuuti ci mouvement bi. Parce que dama bëgg ñu gën a découvrir mouvement bi, gën a xam fi mu toll nii ci mouvement bi ci lan dëgg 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 lay dox. Ci actualité bi nga xam ne fi mu toll nii foofu la mouvement bi toll. Yéen a ngi nekk ci ban liggéey fi mu toll nii? Ndax ñu ngi nekk ci mbënd mi. Xam nañ ne Kër Massar dafa xaw a dafa commencé di am ndox bu bare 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 bare. Dund nañ ko ñaari taw, ñetti taw yoo xam ne métti na trop ñu newoon suñu ginnaaw. Ren it gis nañ ci yu mel noonu. Est-ce que mouvement fi may wax ak yow nii mi ngi nekk ci loolu?
Waaw, bon, ñu ngi ciy wut ay solution, donte liñ ci mën mooy drainer ay moto pompe, xool yoon yi nga xam ne nit ñi mënuñu fa jaar, ñu soutenir leen, defar drainer ay yoon yu ñu mën a jaar. Donte tey inondation démembrement d'état la, état sax daanaka da ciy xool, da ciy jéem, mais mënul def lépp. Mais boo xoolee nag benn facette tamit dina am loo xam ne tamit nit ñi dañ koy ñaawlu. Parce que tey boo jëlee ndox mi sa kër, vidé ko ci tali bi, yaay defaroo, da ngay yàq. Kon war nañ mën a am solution, même bu fekkee dañu war a ut ay camions yoo xam ne ay citerne lañ, jéem a ñëw évacuer ndox mi, wala ut ay racole yoo xam ne dañ koy jéem a yóbbu ci canalisation yi. Mais lu ma dul d'accord mooy nga vider ndox mi, donte ndox mi dugg sa kër, nga vider ko defaat ko ci tali bi, yaa ngi créé embouteillage.
Te yéen a ngi dund loolu fii Kër Massar bu baax a baax.
Te ñu ngi koy dund Kër Massar. Da ngay gis tey ñoo xam ne secteur bu am ndox, bon, peut-être canal tuyau yi mën nañ ko branché ba mu yegg ci canal bi, mais du la ca fekk. Mais donc da nga koy vider sotti ko ci tali bi, yaa ngi yàq tali bi, parce que tali bi defaroon nañ ko. Bon, Kër Massar boo koy xool, wala d'une manière générale nañ ne Sénégal, mooy nit ñi dañuy wax mbedd bi mbeddu mbuur la. Non, du mbeddu mbuur. Buur bu ko nekkoon régler loolu. Mais nit ñi ñoo war a am xel, delloosiwaat seen bopp, xam ne benn boo yàq rek sa bopp nga yàq. Parce que milliards yi ñuy jël di ko traité ci tali yi, di ko def lépp, c'est suñu ñun ñoo koy fay.
Est-ce que maire yi fi nekk aussi, maire yi nga xam ne population bi dañ leen a fal, amoon ci ñoom yaakaar ba tax, est-ce que ñoom ñu ngi ci def seen liggéey? Bien vrai que mbënd mag yooyu c'est à l'état, ñoom ñoo ko war a gérer. Dëgg la, mais est-ce que boo nekkee ci commune, nekk ci gox, maanaam ñu dénk la ko, maanaam waruloo def maanaam caytu boobu balaa moo ñëw di la bett? Comme tey yéen mouvement bi tey déjà yéen, xam naa ne dinañ ci egg. Parce que suba tey bu ñu demoon ba teg leen ci boppu commune bi, wala ci boppu département bi, mën na nekk aussi, est-ce que tey di ngeen amaat benn xar kanam bu wuute ak bi nga xam ne moo fi amoon?
Waaw, bon, tey xam nga li ëpp tey ci Kër Massar, am na secteur boo xam ne Parcelles Assainies la. Bon, boo xoolee assainissement bi, bu ñu fay commencé dugg. Mais xëy na dajagul fépp. Li ci am soxla, am na ay zones yoo xam ne zone yooyu zone inondation la.
Parce que boo xoolee tey, ku ci mel ne, bon, foofu sax du suma commune, mais mun naa ko citer, ku ci mel ne ay Alaaji Paate, Castor Sotrac, zone yooyu ay zone ndox la. Lii ci yëpp mooy peut-être am na, boo xoolee benn genre rivière marché bu nekk ci kaw tali bi. Bon, loolu waroon nañ ko mën a gas, def ko benn bassin boo xam ne lépp luy nekk ndox foofu lay daal di jëm. Ñu xool nan la ñuy jéem a utee solution pour kër yi nga xam ne dañu nekk ci inondation bi, ñu jéem leen déco des jële leen foofu, yóbbu leen ci yeneen zone. Zone yooyu peut-être bu ñu fa mënee def ay tali karo, ñu def ko. Bu ñu ko mënee def bassin de rétention tamit, muy récupérer ndox mi tamit, mooy nekk li gën. Mais li ci am solo mooy tey doo ci joxoñ, mën nga ci joxoñ mairie bi, mais lotissement moom ñëpp xam dañ ko war a canaliser. Su amul canalisation ab nii rek lay di mel. Malgré que tey maire suñu adversaire la, mais tamit inondation moom vraiment démembrement d'état la. Peut-être mën na ci am solution nag mooy
Mais waaw, mais parce que le maire, il est le premier magistrat de moom moo nekk ci commune bi. Moom déjà moom moo war a caytu loolu avant gouvernement bi di ko caytu. Ba pare moom war leen koo mën a jógee te même bu bokkul ak ñoom parti. Moom dafa war a def loolu noonu, parce que loolu mooy rôle maire.
Dëgg la.
Est-ce que yéen, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a yor mouvement yi, wala bokk yéen ñi nekk ay naataangoom war a wàcc ak moom ci biir géew, boo leen gisee yu mel noonu, waroo leen war a mën a déplacé wu ñëw ba ci ñoom ne ko lii ak lii gis nañ ko, lii ak lii, teg ay plan?
Waaw, en fait xam nga tey bu fekkee da nga nekk benn jeune maire di dégg nga nekk ci commune bi di exercer, di def ay gestes yoo xam ne moom moo ci waroon jiitu, moom moo la copte, moom moo la jéem a fexe pour xam la.
Ça c'est vrai.
Mais nekkul ne yow yaay jéem a def pour jéem a xam maire. Parce que li ngay def nekkul ne yow du sa rôle. Kon bëgg sa askan moo tax nga koy def. Mais soo ko dee def, maire moo war a tàllal félicité la, wax ne lii mooy lii la nit di taxawee ci goxam. Tey ñun am nañ ci ay solution, am nañ ay points focaux yoo xam ne tey xam nañ ne lii ay bassin de rétention la war a am, xam nañ lan leen war a récupérer ndox mi, xam nañ zone yi nga xam ne inondation yi mu ngi leen di sonal, xam nañ lan moo ko war a mën a saafara. Parce que inondation tey doo fekk nit ki rek indil ko moto pompe, da nga koy utal saafara pour mu jeex benn yoon. Bu laajee nga jëlee ko ci localité boobu mu nekk, yóbbu ko ci beneen localité, da nga koy def. Parce que tey je pense que ne nit ki lu mun a am rek, avant tout c'est la santé. Am wér-gu-yaram, parce que kenn mënul dëkk ak ndox. Te bu dëkkee ndox yàgg-yàgg da ngay ay maladie da lay dugg, da ngay feebar. Kon donc jéem a xool lan mooy solution bi, ut ay site, jëm leen fa recaser. Loolu moo am solo. Am na zone yoo xam ne nag nga récupérer ko, def ci ay bassin, nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ndox mi yegg si ñoom du mën a yegg si, nga freiné ko. Ndox dañ koy freiner, mais kenn du ko utal yoon, du am solution. Da ngay freiner inondation boobu.
D'accord, da nga koy wutal yoon ndox boo ko bëggee, parce que idée yi moo fi dégg, c'est tellement pertinent, macha Allah. Parce que man j'ai dama am sens su ma xawul côtoyer tuuti ci xam nga nekk ak nit ñi nga nekkal. Voilà, ci dimbalante baak yooyu yëpp ma xam ko. Kon su ma toogee ak yow tey, il faut que man du man maay laaj, mais askan wi mooy laaj li nga xam ne moom moo nekk ci yéen ak li nga xam ne moom la mouvement Teewal Askan bi war a taxawee fii ci Kër Massar Nord, ba département bu Kër Massar yëpp laay wax, ndax yemu leen ci di liggéeyal Kër Massar Nord kese, mais seen objectif mooy Kër Massar lépp lépp, département bi mën a daj. Jamil, bu ñu tollee foofu, mouvement bi, fi may wax ak yow nii, reboisement parfois da ci dox, parce que dañuy gis ne da ngeen def ay reboisement yu bari. Lan moo tax ngeen insister pour di fi def am di gën a def reboisement, te forêt baa ngi nii jege leen bu baax, xam ngeen problème yi ci nekk, ba pare ngeen insister ci biir di voilà, di gën a def reboisement?
Bon, boo xoolee tey Kër Massar, 95% boo ko jëlee ci population bi ñu mujjee judd yëpp dañu asthmatique.
95%.
Yëpp dañoo asthmatique.
D'accord.
Parce que li ko waraloon mooy mbëbës bi bokk na ci. Kon donc li am solo mooy nit ki war na mën a nooyi air pur. Te kon donc garab yi baax na ci mën a dimbali nit ñi pour ñu mën a nooyi air pur. Kon donc nit ñi dañu war a gëm garab, di ko jëmbat, di ko def seen buntu kër yi. Li ma dul d'accord mooy tey secteur boo ci dem, nit ku nit même bu dee mécanique la doon wala lépp lu mun a doon, dafa am place bi nga ko war a mun a defee. Mais da ngay xool tey maire dafa bàyyi kum neex ubbi garage sa pour si kaw tali.
Garage comme ay mécanicien.
Mécanicien, réparateur moto yi nangam, ñooñu dañ leen war a utal place boo xam ne uniquement foofu la ñu war a mën a dem. Parce que huile bi ñuy tuur ci suuf si, poison lay doon. Xale yi di ko nooyi, oto yi di fa jaar, di ko siffler, di ko accélérer, nit ñi di ko doy waar. Boo xoolee kër gu ci nekk 80 xale bu fa mujjee judd à partir de 2007 jàpp 2008 jàpp 2009 ils sont Kon donc loolu tamit war nañ ci bàyyi xel.
asthmatique lañ, d'accord.
Bon, waxuñu ne garage warul am, mais war nañ leen mën a tey lu mel ne forêt bi, maire bind demande yóbbu leen foofu, ñu bañ fa tabax, donte moom moomul forêt bi, mais ñu Recaser leen foofu, nga xam ne ku ci am sa moto buy panne, uniquement da ngay xam ne ci forêt bi nga koy defee. Ku ci am sa oto bu panne, uniquement ci forêt bi nga koy defee. Yoon yi ñu bàyyi ko nit ñi nga xam ne ñoo fa war a jaar.
D'accord, mu nekk lu am solo loo xam ne il faut que ñu tudd ko, ndax bu ñu tuddee reboisement, dañ ci boole li nga xam mooy zone boobu, forêt bi. Parce que dem na ba léegi, depuis ba fa péage bi jaaree ak yooyu yëpp jaar fa, dafa commencé di am problème. Dem na ba ñu koy xëccoo ak waa Mbaaw. Yooyu yëpp mi ngi commencé di am. Day indi problème ba tey. Ba tey ci biir mouvement, maanaam branche yi ci nekk dafa bari. Branche yi ci nekk, su ma ko bëggee wax mooy tey mouvement dafay soxla ndimbal. Ndimbal dafay, maanaam dafay soxla ndimbal, moo xam peut-être maire bi nekk foofu wala le président wala ku mu mun ci doon. Dafay soxla mu nekk ci ginnaaw pour mun ko pousse li mu maanaam kattan bi mu bëgg am, mu am ko. Fi mu toll nii, seen objectif dëgg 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 mouvement bi, lan la? Élection yaa ngi ñëw d'ici, je crois, 4 ans wala 5 ans. Mi ngi ñëw. Est-ce que mouvement bi dafay dem moom kese? Parce que élection passée da ngeen a amoon ko leen pour. Est-ce que mouvement bi, Teewal Askan Wi, dafay maanaam dafay bokk ci élection yi, président Mbaye Babacar?
Waaw, en fait loolu su ma ci waxee, peut-être day nekk sama point de vue personnel. Mouvement bi mi ngi liggéey, ñi ngi am ay ambition jiital président Mbaye Babacar mu dem élection. Mais tey boo xoolee Kër Massar département la. Six communes lay composé. Bon, tey même bu nekkee candidat ci commune bi, ñun liñ gën a ñeen di ñaan wala di ko yéene mooy tey man mën naa ci wax loo xam ne xam naa ko ndax jege naa ko, bokkoon naa ci ñu bokkoon ci staff muy le président Cheikh Mbacké Ndiaye. Loolu demande sociale lay doon ci moom, parce que tey projet yi mu am pour le département de Kër Massar.
Demande sociale lay doon ci président Mbaye Babacar.
Non, ci président Cheikh Mbacké Ndiaye.
Cheikh Mbacké Ndiaye.
Mu ñëw xam ne moom Kër Massar daf ko soxla. Warul bàyyi Kër Massar. Ñun ci côté communal la ñuy wax, mais maa ngi wax ak yow demande sociale boobu sur le plan départemental laay wax. Parce que tey am na ay projets yoo xam ne biir na ma ne bu ko defee ci département bi, Kër Massar dina ci gis boppam. Parce que tey ñun li ñu gëm mooy Kër Massar mooy suñu Sénégal. Ndax tey Sénégal bu ñu ko doon séddoo, Kër Massar rek lañ ci mën a séddu. Kon donc mënuñu dem Dakar Plateau nii beneen commune. Kon commune bi ñu dëkk di fi yeewoo, suñuy doom am fi résidence, suñuy doom am fi casier judiciaire, suñuy doom am fi documentation bépp. Kon ñun commune boobu rek lañ mën a gëm ne loolu lañ war a mën a porter pour mu avancer. Moo tax ñun am nañ, jege woon nañ ci président Cheikh Mbacké Ndiaye, amoon na ay projets yu yaatu yu mu amoon ci le département. Kon donc ku mel noonu dañ koy def demande sociale lay doon. Mu war a xam ne ay frère am, ay sœur am, ay yaayam ñoo ko demandé pour mu war a ñëwaat, la mu amoon yéene ci département bi mu mottali ko.
Kon su ma la déggee bu baax, maanaam Cheikh Mbacké Ndiaye moomu, su pare woon ne dafay ñëw pour nekk candidat pour kër département bu Kër Massar, mouvement Teewal Askan Wi dañu leen toppaat ci ginnaaw pour ànd ak.
Bien sûr, parce que l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Lan moo tax mouvement Teewal Askan Wi mu jiital Mbaye Babacar wala mu jiital Jamil wala ku mu mun ci doon? Mais fi mu toll nii, le président actuel, c'est Mbaye Babacar.
Non, ci commune bi laa la wax.
Waaw.
Commune bi Mbaye Babacar mooy suñu candidat.
Commune bi Mbaye Babacar D'accord. Moom laay wax.
Ci sur le plan de départemental.
Moom laa wax.
Parce que tey bu tax bu fekkee dañ ne dañ jiital Jamil, te man wóor na ma ne projet yooyu yi mu téye, parce que xam nga ñun waxuñu pour suñu bakkan wala waxuñu pour suñu propre intérêt.
D'accord, mais da ngeen di njëkkee yéen.
Parce que nit ki, bala ngaa jege, bala ngaa pare ci askan bi, da ngay pare ci sa bopp. Te ñun gëm nañ ne projet yi Cheikh Mbacké Ndiaye am, dox ko ba téye ko, ñun mënuñu ko am. Wala boog bu ñu ko joxoon département bi tey, ñun avancement Kër Massar la ñuy wax. Kon bu président Mbaye Babacar nekkee ci commune bi, Cheikh Mbacké Ndiaye nekk ci département bi, kon Kër Massar bu bees la ñuy gis. Parce que ñaari liggéeykat la.
Te ñoom ñaar déggoo nañu te liggéeykat lañu.
Waaw, ñoom ñaar déggoo nañu.
D'accord. Man voilà, maanaam je voulais dire, nangul naa la li nga wax. Mais man je dama ci bëggoon, dama la bëggoon wax ni pourquoi pas waru, maanaam waru leen mën a jiital Mbaye Babacar pour mu laaj département bi. Mën na nekk. Parce que maanaam nit, parce que bu ñu xoolee tey fu Ousseynou ak Assane, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, fi ñu jógee. Voilà, ku doon tëdd di nelaw ñu yee la wax na ko, bu dul woon 2019 ba léegi doo ko gëm. Kon Yàlla moom mooy maye. Voilà, kon loolu moo taxoon ma wax loolu. Mais li nga wax nangul naa la ko bu baax, bien vrai que comme ñoom ñaar réeroo wuñu te jàppale woon na ko élection passée, Yàlla xañ ko. Teewul yéen ñi ngi seen mouvement. Kon département bi nga xam ne mooy département bu Kër Massar Nord, Mbaye Babacar daal di koy jël, wala bokk mu bokk ci candidat yi foofu, kee bokk fële. Teewul mouvement Teewul Askan bi koy jàppale. Loolu daal mooy wax ji leer.
Waaw, léegi li ma gëm mooy élection Kër Massar moom, gëm naa ne coalition moo koy gagné.
D'accord.
Kon donc suñ coalition moom ak lu mën a xew dañuy dem defi coalition. Kon donc moo tax ma ne jàpp nañ ne candidat bi baax. Même bu tey ñun buñ bokkul ci coalition bi, candidat bi baax c'est le président Cheikh Mbacké. Ci département bi. Ba keroog ñun ñuy gis yeneen nit yoo xam ne présenté nañu projet bi ñu présenté. Candidat Kër Massar Nord, commune Kër Massar Nord, le maire, projet bi ci gën Mbaye Babacar Cissé la. Ba keroog ñuy gis beneen candidat bu présenté projet bi gën projet Mbaye Babacar Cissé. Ñun li ñu gëm mooy tey bu ñu gisoon keneen ko am projet bi gën projet Mbaye Babacar Cissé, ñu ne kaay nga jiite. Mais xam naa ne actuellement nii fii ma toog di wax ak yow, projet li Mbaye Babacar Cissé namm ci Kër Massar, gisuma benn leader bu taxaw di ko.
D'accord, foofu lay duggee ci projet bi, ndax dafa projet bi dafa am lu ma ci xaw a for bët tuuti. Comme man dama xaw a sob. Dama ci xaw am lu ma ci xaw a for, ndax dafa def je crois 3D xaw ma 3T. Muy sunu pap, muy mag ñi, jigéen ñi ak jeunesse bi.
Waaw, dafa indi taxawu mag ñi.
Taxawu mag ñi.
Taxawu ndaw ñi. Taxawu jigéen ñi. Te dëkk mënoo koo tabax sans jigéen. Kër gu taxaw te baax sax jigéen a fa nekk. Kon suñu jigéen ñi, suñuy yaay, suñuy sœur yi, tey boo yeewoo 4 heures du matin taxaw fii ci station bi, sa yaram day daw. Kër Massar mënut a nekk département. Ana marché central bi? Ana marché central bi?
Yaa ngi wax lu doy waar.
4 heures du matin boo yeewoo taxaw fii da ngay jooy. Suñu yaay ñooy génn jëm Pikine di dem di jëndi jën. Boo xoolee ci département bi, Malika ci la bokk. Mënuñu ñàkk benn espace bu jege géej googu fu mun a am sa marché central. Ki war a dem Pikine war a dajeek agresseur bi, bu fayee 100 francs wala 50 francs, day dem Malika jënd jënam, lépp day duggaat ci département bi. Ana syndicat bi ñu fi am Pikine, ngay dem defi syndicat. Soo xoolee tey boo taxee suñu yaay dem jëndi ay gerte, lépp lu xam dañ ko soxla, il faut ñu dem bu Pikine jigaani.
Maanaam département bu Kër Massar léegi, maanaam ci département bu Pikine la basé wu.
Waaw, ba boo xoolee tey lépp li ngay uti Pikine nga koy uti.
Moom koy uti, waay.
Tey war na mën a am marché bu mag, hôpital bu mag, gare routière bu mag, marché central bu mag, nga xam ne lépp day nekkaat ci développement Kër Massar.
D'accord. Maanaam pour jeunesse bi, waaw, parce que da nga ne jeunes yi ne mag ñi.
Waaw, Jeunesse bi.
Voilà.
Yéene bi ñu am ci moom mooy ñun suñu mouvement am nañ ay comment dire, am nañ ay entrepreneur yu ci nekk. Suñ la xoolee xam ne yaa ngi jéem a wàcc yoon. Soit que dinañ la demander lan nga bëgg a jàng, ban métier nga bëgg a suivre. Carrelage am na fi, menuisier am na fi, lépp am na fi. Bu ñu ko doon lim duñ fi jug. Si li nga bëgg rek dinañ la ci encadrer ba keroog ngay am sa diplôme pour mun a dem créer yeneen entreprise, créer waat sa entreprise bopp pour mun ci am sa gagne-pain. Parce que àdduna yemu ci état moo la war a jox liggéey, malgré que état bi mënut a jox ñëpp liggéey, mais nit ki war nga ak 10 000 francs sax mën nga ci créer sa entreprise ba suba ñu dégg la ci. Ngëm-ngëm ngay laaj. Parce que tey ñi war a dem ci gaal ñun duñ leen, dañ leen di woo ne leen la ngay wuti fee, boo toogee fii mun ko fi am. Gis nañ tey ñoo xam ne bi ñuy def créer seen petit commerce ci 20 000 lañ ko développé. Tey da nga leen di dégg ci entreprise yu mag. Kon donc liñ gëm mooy loolu la ñuy, foofu la ñuy tàggate ndaw ñi. Ci liggéey rek la ñuy tàggat pour boo ëllëgee nga mën a demal sa bopp. Parce que may la 10 000 jàngal la nit ñi amee jën moo ko gën. Boo ëllëgee nga mën ko wutal sa bopp.
D'accord. Aussi gis naa ne tamit mouvement bi mi ngi yëngu ci di former bu baax, di joxe ay formation yu baax. Maanaam di leen di offrir nit ñi ay formation. Mouvement bi gis naa ne tam mi ngi dox ci loolu. Seen objectif maanaam ci formation bi, fan ngeen bëgg egg ci former?
Waaw, li ñu gëm mooy kër gu taxaw rek jigéen a ko taxawal. Jigéen ñi ngi leen di jàngal nu ñuy defee sac, ñu koy jaayante seen biir. Ñu ngi leen di jàngal nu ñuy defee pâtisserie. Ñu ngi leen di jàngal formation traiteur ñu ba ëllëg lu mun a am sa koñ nga mun ko engagé pour am sa gagne-pain.
D'accord. Xam naa ne voilà, tey dañoo xaw a guddee trop. Foofu laay tëjee ndax mouvement bi dinaa ñëwaat beneen yoon, ndax damay bëgg di waxtaan ak yow, parce que li ngay génnee dafay leer, te xam naa ne internautes yi ñiy seetaan D-Vision ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci lii. Di waxaat rek ni entretien la ak ki nga xam ne mooy le coordonnateur Jamil, teewal askan wi. Damay dugg ak yow, xam naa ne fa laay tëjee ak yow.
Ndax ay citoyens lañ ñun ñëpp ci réew mi, bokk ci am ci gis-gis aussi. Ñu gis ne gis nga ni réew mi mel jamono yi. Mbënd mi bari na ci réew mi. Fu mu taw mu taa. Problème yi bari, lu Yàlla xam doy na. Ki nga xam ne moom mooy le PM Ousmane Sonko, fi mu toll nii mi ngi nekk fi nga xam ne moom mooy ci Italie. Précisément mi ngi Milan. Parce que démb mi ngi woon Milan def fa wax dëgg Yàlla, xaw ma meeting laa koy tuddee, xaw ma lu ma koy tuddee. Mais coow li bari na, ñi ngi naan waru fa woon dem parce que ku toll ne premier ministre, le chef du gouvernement, warul déplacé wu dem fële bàyyi fii coono yi nga xam ne moo ne ci réew mi. Lan moo ci sa point de vue tey?
Bon, xam nga tey foofu moom li ma ciy wax mooy que ne responsabilité partagée la. Te àdduna fi mu toll nii waxe fi dafa metti. Parce que fi mu toll nii ku nekk ak sa point de vue.
Waay.
Man jàpp naa ne peut-être bu fekkee ne moom ni mu waxee, déglu naa, maa ngi koy seetaan démb.
Waay.
Solution la uti. Parce que nee na président moo ko jox boobu projet. Te moom ku ko bëgg a sonal mooy da nga koy sas.
Donc sens.
La muy utali Yàlla nekk njariñu Sénégal.
D'accord.
Su fekk waaw, man foofu laa ciy waxe. Leneen li nga xam ne mun naa ko ci yokk mooy actuellement ni fi Sénégal yi toll tey, munoo jël benn responsabilité di ko teg kii, parce que lépp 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 dañ koy delloo ci Sénégal. Parce que tey grâce peut-être ñoom Ousmane Sonko bi ñu yegsee ci réew mi dina permettre ñi xam woon xam. Parce que réew kenn mënu ko defar ci benn fan, kenn mënu ko defar ci ñaari fan. Te moom gëm la woon ne nit ñi 2 mois la ñuy defar réew mi.
Ah mais ñoom gars yi waaw si voilà. D'accord.
Peut-être nag réew li may wax rek, li nëbb moo ëpp li feeñ. Mais toujours donte maa ngi ñoom bokkuñu point de vue, mais réussite rek nga leen yéene, parce que tey ñi ci dee bari nañ, ñi dee ci projet bi bari nañ. Kon bi projet bi essayé rek ñooñu dañuy am tuuti daan. Kon donc dañuy ñaan projet bi bañ a échec, réussir. Bu ci réussir ndamu Sénégal gépp la. Parce que tey 80 nangam personnes xeex nañ ci projet bi décédé. Projet bi ñi ñu ko gëm la woon ñëpp jàppoon nañ ne dañuy ñëw Sénégal sotti. Mais nag boobu nag Yàlla dañoo jiital ay nit fàtte Yàlla. Te xam ne nag luy waa ji di wax, l'homme propose, Dieu se dispose. Kon donc loolu moo ci am. En tant que nag PM bi maa ñu ngi koy wax ne ko dañ koy ñaan tamit, loolu demande sociale la, mu am njéggal ak yërmande rek ci nit ñi. Xam ne nit ñi sonn nañ, dëkk bi metti na. Kon donc
Ah, waxaat nag démb nee na il faut que ñu serré waat suñu ceinture, parce que réew mi ci yoonu defaru la nekk te moom dina ci xar tànku tubayam pour mu am, parce que gis nga remaniement am na ba changé waat nañu li nga xam ne moom mooy gouvernement bi. Ba yokk ba changé ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. Ñaar ñi ci ñëw ñëpp nekk ay voilà ay partisans wu Pastef, bokk ci bu Pastef. Polémique bari na tamit ci réew mi ci côté bu mel noonu. Ku changé ñaar ñu mel noonu, dugalaat ñaar ñu mel nii, lan moo fay problème bi ak sa point de vue?
Waaw, bon, foofu man li ma ciy wax mooy loolu day valable ci ñun ñi yor mouvement yi, valable ci moom. Parce que tamit ki bokkoon ci mbir di xeex, wax dëgg Yàlla bu ko intérêt Sénégal rek ñoree, kon donc jaadu nañu dugalaat la ci gouvernement bi.
D'accord.
Parce que le fait que président mi ngi koy wóolu di ko ne ko yaay le premier ministre, muy le chef du gouvernement. Kon donc oto bi moom moo xam ñan la ci wóolu pour ànd ak ñoom dawal. Bon, nit ki nag munoo ko ne tey ma abal lay bët fu la neex ngay koy xoolee. Léegi tantôt moom nee na gouvernement rupture la bëgg, ñu ngi toog di xaar rek.
Ah, rupture la wax te nee na ñi ànd ak moom, lan moo tax gars yi di wax naan ànd, maanaam ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci projet bi, ñoom ñoo war a partager le gâteau, parce que moom moo ko wax te aussi moo waxaat ne moom moo waxaat démb, maanaam dama ko déglu bu baax a baax baax, mu ne nañu xam ne kenn ñëpp mënuñu am poste, parce que lu mu gàtt gàtt, lu bëri bu bëri bëri ay 500 postes fi am te ñun ay milliers de personnes lañ.
Dëgg la.
Voilà, kon lu mel noonu bu amee aussi day xaw a jaaxal tuuti nit ñi. Loolu moo tax rek nit ñi di poser question, loolu la kese quoi.
Waaw, bon, man li ma ciy wax rek, xëy na peut-être am na ñu ci doon xeex ñoo xam ne poste ñoru leen. Man jàpp naa ne bu fekkee ne projet bi dëgg la, bu réussir Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Jàpp nga ne dëgg la wala dëgg?
Waaw, non, man mënu ma ne dëgg la wala du dëgg, parce que li tax man sama point de vue mooy man li ma gëm mooy xëy na ñoom yegg si nañ.
Non, point de vue, point de vue.
Li ñu waxoon lépp matagut. Ñu ngi matagut.
Matagul.
Peut-être temps bi tamit gàtt na pour juger.
Am nañu 2 ans, 2 ans et demi.
Waaw, 2 ans de gàtt na pour juger. Bon, li si des mooy nañu bàyyi 5 ans yi mat. Léegi nag bu boobaa ñoom bu ñu defee bilan, parce que nit ki, je pense, ci bilan nga koy fale, ci bilan nga koy dàq. Bilan mooy juger. Du man sama point de vue mooy juger. Ñoom def nañ 2 ans, ñu ngi jëm si 5 ans. Dañ xaar ba 5 ans yi, dinañ la wax nag si biir 5 ans yi lii lañ fi def. Bu satisfaire Sénégalais ñu xam ne réussir am na.
D'accord. D'accord.
Su satisfaire Sénégal, bu ñu fi dajaatee na ma wax la ci sama point de vue.
D'accord. Dernier point de vue. Yoon wi ñu jël, am nga ci yaakaar? Point de vue, am nga ci yaakaar wala amu ci yaakaar?
Waaw, non, am naa ci yaakaar. Le fait que ñoom ñoo gën a informé wu.
D'accord.
Xëy na ñu ngi tëju di waxtaan.
Kon jàpp nañ ne ñoom fi ñu war a yóbbu Sénégal, Sénégal bu jëm kanam la ñu war a yóbbu Sénégalais. Xam nga nit ki même bu nekkee sa adversaire, du tee da nga koy yéene jàmm, parce que ñun dañoo nekk ci gaal gi. Suñ nekkee ci gaal gi, dañuy ñaan gaal gi rëcc. Mais bu gaal gi muccul rek, ñun ñëppay di. Léegi kon donc comme ñoom ñooy suñuy interlocuteur, ñoom ñoo nekk ci kanam, dañ leen di ñaan ñoom ñu am jàmm, am wér, am wér la ak xel mu sell ba fi ñu bëgg a yegg Sénégal mu yeggale. Parce que tey même boo bëggee commune, foog nga ànd ak ñu nekk ci kaw, parce que ñoo ñooy sa interlocuteur pour nga mën a wax ak population bi gox bi nga jiite. Kon donc ñoom dañu war a am jàmm, yow nga mën a am jàmm, mun a tàllal liggéey si commune. Mais fekk ñoom amuñu jàmm, mënoo liggéey si commune.
Jërëjëf Seydi Djamil Seck.
Diop.
Diop, waaw, lay ndeysaan. Sama xel bu Waly Ballago Seck ci nekk, dama ko bëggoon wax far nag mu kii ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci wax dëgg Yàlla tey li nga ñu may, ndax xam naa ne xaw ngaa xat lool nag. Wax dëgg Yàlla, tey nga fexe ba def ak ñun entretien bi. Xam naa ne gudd na sax, waaye ñu ngi lay sant bu baax ci turu teewal askan wi. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga joxe say waaw dernier kàddu, ndax man moom damaa am sensu côtoyer la lu mu gàtt gàtt 10 at. Voilà, ak léegi war léegi mu def 20 at nag. Ñu ngi bëgg bëri. Vraiment di la kontaane bu baax a baax a baax.
Ñi ngi santaat ñëpp rek, di waxaat fi ñu ubbi woon rek la ñuy tëjewaat. Ginnaaw bu ñu nuyoo président Mbaye Babacar Cissé, di ci tegaat le président Cheikh Mbacké Ndiaye, di ko wax loolu demande sociale pour le développement le département de Kër Massar. Il faut mu ñëw dugal ci loxoom, sauver département Kër Massar bi. Moom loolu dañ ko koy demandé, donte xëy na peut-être activité mayatu ko sax mu politique, mais demande sociale la boo xam ne dafa war a ñëw téye département bi. Li mu yéene woon ci département bi, projet yi mu ci amoon mu yeggali ko, donte day def benn mandat sax bu bàyyi. Bu boobaa Kër Massar waa yëpp wala département Kër Massar bi yëpp dinañ ko amel njukkal, parce que amel nañ ko njukkal, dañ koy gën a ñaanal mu am jàmm, am wér. Di ñaanal commune Kër Massar Nord bi ñu dëkk, Yàlla ñëpp am jàmm, parce que ñun Kër Massar Nord rek moo ñu yor, fa la ñuy yeewoo, fi la suñuy doom judd. Kon fii lañ amee kayit. Kon ñu ngi leen ñaanal ñoom it ñu am jàmm, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di la nuyu surtout yow. Vraiment yàgg nañ boobu ñu ngi woon nekk ci labo bi, tey Yàlla dox ba yeneen ak yeneen feeñ ci. Kon loolu dañuy sant bu baax a baax, parce que mënoon na ñaaw su ñëwaan, kon daje bi du am. Kon àdduna lépp nag lu mun a xew rek kenn du sous-estimer nit. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. D-Vision, émission entretien, ba beneen yoon, jërëjëfati.